تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Sëriñ Mamoor Mbakke Murtada, njaboot gi, njabootu Cheikh Mouhamadou Murtada gi yëpp, njabootu Azhar gi yëpp, sunu mbokk yi jàngalekat yi, njabootu jàngkat yi muy élèves yi, ñi bàyyi ko ci barab yu wuute, ni ko rais sëñ Cheikh Mbacke kan waxe léegi, ak parents d'élèves yi, ak soppe yi, ak waa kër gi yëpp. Xam naa li ñu sàkk ci ñun ngir ñu joyal ko fii ci ay kaddu, ay kaddu yu tënku lay mën a doon, ndax waxtu wi ak jataay bi ni mu dem, ak am ñeewant itam ci kilifa yi fi toog. Lu ñu baaxoo di wax la itam ci saa bu ñu amee occasion, mooy présenter lenn ci liggéey bu mag bi nga xam ni moom la Sëriñ Mamour Mbacké yore, di ci liggéeyal Yàlla ak yonentam, di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ci liggéeyal al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadul Mourtada, muy liggéeyu université Cheikh Ahmadou Bamba. Boo koy présenté doo xam fan ngay tàmbalee, ndax ci aslu bi ci suuf ngay tàmbalee wala fara bi ci boppam ca ngay tàmbalee, muy li aslu bi jur, muy université bi. Ndax dafa mel ni garab bu barkeel, ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi sama. Liggéey boo xam ni liggéeyu Yàlla la, góor Yàlla tàmbale woon ko fii ci fii ñu toog tey. Xam naa fii moom benn la ci barab yi Sëriñ Tuubaa yu barkeel yi. Diggante fii Cheikh Mourtada doon sose liggéey bi ak fii sëriñ bi daan jullee, fi la garabu xam-xam bu barkeel saxe. Tey jii mu meññ ba mën nañu ay banqaasam, ay branche am wër na àdduna bi yëpp ca matale na. Ca meññeentam yi itam dafa matale ba yegg ci indil ñu sax meññeent moo xam ne jàppoon nañ ni xaj na ci yeneen garab lañ ko mën a amee. Ndax liggéeyu Cheikh Mourtada bii mu tàmbale woon fii en 74, mu jur école yi, école yi génne ay boroomi xam-xam, ay aimma, ay fuqaha, ay nit ñoo xam ne ay cadre lañ ci wàllu xam-xamu diine, ay asatise. Fii ñu toog nii, génération par génération, ñun ñi taxaw di wax, suñuy ustaas a nga fi, ñu ñu jàngal, ñoo xam ni yëkkati gi ñuy yëkkati kàddu ci seen kanam sax dafa rëy ci ñoom, ci ñun. Te ñoom tam xam naa buñ geestoo gis ku leen jàngal ci jataay bi wala ku leen gunge ci seen wàllu sàkkum xam-xam, wutum xam-xam. Kon liggéey bu barkeel boobu moo génnee aima yooyu, moo génnee ulama yooyu, moo génnee kawaadir yooyu, ñu liggéeyal lu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam-xam ak diine. Mu sof ko ci jihaadu Cheikh Mouhamadul Mourtada yi, moom tam mu dundal dëgg-dëgg la Sëriñ Tuubaa doon wax nag ni ujaahidu bil ulumi wa bit-tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Liggéey boobu bi fi sëriñ bi jógee ci 2004, fekk na génne na ay ajya, ay promotion yu wuute yuy am baccalauréat. Ñenn ñi di am chance am ay bourse dem bitim réew jàngi. Buñ ñëwee, ñoom ñëpp mën naa ni benn profil la ñuy doon, ay boroomi xam-xam la ñuy doon, Li ñu amoon fii ba noppi lañ daan wuti rek ci réew yi naar yi ay diplôme yu ko certifié, waaye xam-xam bi moom fii lañ ko jële doon ko yóbbaale. Yàlla dogal bi sëriñ bi ñëwee mu naal université bi, jataay bii itam fii la woote woon en 2006, wooteem bu mag boobee ñépp wuy su ko, mu def déclaration bu mag boo xam ni bu ànd ak audace la, ñeme ak courage, ndax déclaré ni dafay sos ab université boo xam ni mooy ñëw ngir continuer wëyal liggéeyu Cheikh Mourtada boobu, muy Jaamiatul Azhar Touba Daril Ali. 2 at lañ ci teg mu ubbi ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle, tànnal boppam ci vision bi, ci gis-gis bu sori bi, ci li yàgg nekk ci moom ba mu doon wax naan dañoo bëgg war a créer ay génération yu bees. Loolu tax mu tànnal boppam ci ñi gën a baax résultat ci Azhar ci at moomu ci 2008, dajale leen ci pexe boppam, ci njàmbaaru boppam ak moyen boppam ca Ndakaaru ngir ñu tàmbali liggéey bi. Promotion boobee tey jii léegi rek laa doon yeewi ñenn ñu ci bokkoon ñoo xam ni mënatuñoo continuer toog fii ndax dañoo yor ay responsabilité ci entreprise yi ñu nekk. Kenn ki mu nga seen stop, chef la fa, keneen ki ci des mi ngi Cimaf. Ca avant muy yegg Cimaf, mooy projet cimenterie bu bees boobu chinois yi installé, bokk ci seen technicien supérieur yi. Te laata muy dem foofu mi ngi jógee Ciments du Sahel. Ñooñu boo leen toppee, ñooñu sëriñ bi tànnoon yóbbu leen fa. Mamor Sène ku ne xam na ko, fii la amee baccalauréat bi sëñ bi di woote tegum xeer mi fii ci jataay bi, xale ya soloon gilet yu vert ya ñu daan leen wooye ñun ci biir daayira bi al jayshul axdar, ca la bokkoon. Tey jii chef la, technicien supérieur la ci seen stop. Mi ngi noonu di dem ndax contrainte, ndax suba dafa war a liggéey, ndax ay responsabilité yu mu yore. Ca foofee mu nekk, bu julli jotee mu jiite leen ba pare di leen waar li sëriñ bi di wax ci façon bu factuelle, mooy du waaraate boo xam ni da nga koy teg ci théorie rek, waaye da ngay jëf, maanaam da ngay nekk misaal yi ñuy gis. Boo waxee li nga wax ak li ngay jëf dëppoo, buñ la wóoloo li la diine jàngaloon ci ay axlaaq ñu fekk ko ci yow. Loolu mooy waaraate bi gën a jot, bi gën a matale ci jamono jii fii ñu toll nii. Ndax ku ne sëñ Fallou Bousso Hassan, déglu naa waxtaanam bu am solo bu yàggul ci alxitaabu diini, am na solo trop, am na résultat, waaye dañoo toll ci époque boo xam ni war nañoo varier tuuti, soppi xitaab bi, mu gën a nekk jëf, mu gën a jege nit ñi, gën a dugg ci seen biir, di def li ñuy def la ca dagan lépp ca dàq leen ko, ànd ak valeur yi nga xam ni moom lañu lislaam jàngal. Kon taxañ naa lenn ci loo xam ni mbokk yi dañ koo bindoon. Sëriñ Cheikh ab liste bu rëy la ma jox boo xam ni ñi génnee ci école yi, ñi génne Bambey, ñi génne Ndakaaru, ca ñoom ñëpp di ay techniciens supérieurs, ay techniciens, ay cadres ak ay ingénieurs, ca ñoom ñëpp bac arabe la ñu amoon. Am na ci ñoo xam ni sax ña nga bitim réew, Canada ak France, am seeni ingénierat ba pare di def seeni doctorat. Ci Yàlla xam na ni bi leen Sëriñ Mamoor di tànn, ñoom baccalauréat ba ñu amoon sax kenn reconnaître ko woon, ndax reconnaissance su baccalauréat 2013 la ko état bi taxawal ak li ci sëriñ bi liggéey. Kon sawra bi mu créé, révolution bi, wéyal gi mu wéyal liggéey bi tàmbale woon fii, wéyal liggéeyu Cheikh Mourtada, loola mooy université Cheikh Ahmadou Bamba. Li nga def nag sëriñ bi, te loolu mooy sa mission, vision bi leer na, boo ko deful woon kenn du la ci fekk. Yaa njëkk a tudde sa maam Cheikh Ahmadou Bamba ab université. En 2015 la ñu soppi turu université bi, jële ko ci Jamiatul Azhar Touba Dar el Alim, tudde ko université Jamiatu Cheikh Ahmadou Bamba. Ca booba yell na nga def ko, Ndax université bi bu doon génn ci àdduna bi di porter le nom de université Al Azhar, maanaam di tudd Al Azhar, du ñàkk xam naa ñu jaawale ko ak université bi nekk Caire, wala ñu jàpp sax ni kon bii ab banqaas la ca boobu. Kon tur wi dafa am impact sur le plan international, dafa am jeexital. Waaye bi nga koy def booba fekk na Gaston Berger di ab tubaab bu dëkk bitim réew am na fi université buñ ko tuddee. Cheikh Anta Diop cam yelloo ko lool ci ki mu doon ci xam-xam ak wàccuwaay, am na fi ab université ca yelloo ko lool, ak yeneen yeneen université yoo xam ni dafa sosu ginnaaw bi, Alioune Diop ca Bambey, Assane Seck ca Saint-Louis ak yeneen ak yeneen. Booba jotoon na xam naa ni Cheikh Ahmadou Bamba ak li mu liggéey ci xam-xam, ñu delloo ko njukkeelu tudde ko daara ju kawe noonu, donte que moom liggéeyam sax li koy feeñal jombonte naa, ëppante naa sax ay tur yu ñu koy tudde rek, waaye yaa ko njëkk a tudde ab université muy université Cheikh Ahmadou Bamba. Nga daj ca la nga ca daj, nga xam ni xaalis bu bari nga génne ngir tur woowu nga ñoŋal ko ba bu ëllëgee kenn du am sañ-sañu tudd ko fenn. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba jombonte nag ñu di ko tuddee beneen université boo xam ni doxul doxinam wala wëyalut am njàngaleem. Kon ñoŋal boobu nga ko ñoŋal sax danga cee liggéeyal ak sa maam Cheikh Ahmadou Bamba. Wa illaa kon kenn ku nekk da nga am sañ-sañu tudde Cheikh Ahmadou Bamba sa université, moo xam lu muy mën a jàngale, ndax Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp ko moom, patrimoine universel. Sëriñ bi, université boobu da nga cee am gis-gis bu kawe. Li may tudde mission bi mooy li nga ci dugal ci formation professionnelle. Nga xam ni tey jii am na 13 licence, am ay spécialité yu wuute ci électromécanique, informatique de gestion, administration, mu am ñeenti spécialité: marketing, communication, gestion des ressources humaines, comptabilité ak finance ak finance islamique. Développement rural am ñaari branche, agriculture ak élevage ci Bambey. Développement rural am branche yu bari ca Saint-Louis, am agroalimentaire, pisciculture, aquaculture, tourisme religieux yépp ci Saint-Louis. Ak li nga def fii nga xam ni mooy révolution bi gën a mag ci njàngaleem diine, ndax pour la première fois ci Sénégal ñu jàngale ay doomi sénégalais fii ci biir réew mi, ñu jàngal leen fii ci biir réew mi ba jox leen ab licence boo xam ne ñu ngi ko ci am ci kulliyatul ulum ad-diniya wal insaniya wal xadaraat, ba noppi directeur général de l'enseignement supérieur signé ko pour la première fois. Yaa ko amal fii ci faculté bi nga xam yaa ko ubbi en 2018. Loolu sëriñ bi boo ko deful woon, état bi dana ko soxla ca du am ko ko defal, réew mi danañ ko soxla ca duñu am ku leen ko defal. Waaye ñiy jàng arab ak l'islam ci biir réew mi, ak fu ñu mën a bàyyi ko, ak kuréel bu ñu mën a bokk, ak mu assasa bu ñu mën a bokk, doon nañ soxla ab mu assasa taalimiya boo xam ni dafay yittewoo wàllu enseignement supérieur ba noppi di former ci majaalaat yi ca musuñu ko mën a am. Kon réew mépp nga ko defal. Sa risaala nag mooy loo xam ni boo ko deful woon kenn du ko def. Moo tax Mbàkke réew mépp la amee njukkal, état bi amee la njukkal ci liggéey bu mag bi nga leen defal. Loolu nag nekkul projet, danga koy faral di wax, liggéey bu ñor la, bu meññ la, ndax ñi ci génne ca nekk ci barab yépp di fa liggéey, di fa daan seen doole, di ay spécialiste, ñoom ñëpp tey jii ñi ngi jàngale sax ak a formé ci yeneen daara. Kon liggéey la bu mat. Fi toll niveau bi toll mooy da nga commencé woon ci ay BT, yóbbaale ay CAP ak i BEP, ñu teg ci ay BTS, fi mu ne ñu ngi ci ay licence, ca am nga ay master ba fii ci Ndam yu ñu fi war a tàmbali, yu ñu autorisé ba pare, ca tàmbali ko rek moo ci des. Yaa ngi yokk sa capacité d'accueil, di gën a yaatal mën-mën yi ba tax dongo yi la état di envoyé nga am foo leen dugal, tax nga di créer yeneen site d'extension yii bi nekk Fatxul Mannaan ci la bokk.
Nga naan fa juróom benni une faculté yoo xam ni faculté de la communication ci la bokk. Tey jii ay centaines de millions nga fa def, ndax dafay liggéey boo xam ni bu wóor lay doon, ci da ngaa bëgg boo ko fi bàyyee, képp ku ko fa fekk bu ëllëgee mu wëy ay siècle siècle di continuer di génne ay génération yu dul jeex. Mbàkke, Yàlla na Yàlla yàggal ci kanam njaboot bi, Yàlla guddal sa fan ba liggéey bi fi nga ko naa la yeggale yépp, sunu Borom dogal nga yeggale ko fa, ndax njariñu réew mi rek la. Sëriñ bi, dajale woo ay kër, du ay oto, du lenn lu jëm ci àdduna. Doo dox sax di laaj ca sañ nga ko, ndax kenn gënu laa mérité woo di laaj, ndax li ngay laaj wala lu ñu la jox lépp ci yoon Yàlla ko koy def. Waaye loo am guddeeg bëccëg yaa ngi koy def ciment ak béton ak fer, di tabax loo xam ni mën nañ ni sax sa njabootu bopp gi sax dugguñ ci di jàng, di jàng, di jàng. Kon li nga ci jublu rek mooy dong yii ñii nekk ci suñ kanam, ndax yow xam nga ni ñii ci suñ kanam ak ñeneen ñi ci seen ginnaaw lu nekk mën naa génn ci seen biir. Kon liggéey bi ngay liggéeyal humanité bi yëpp nga koy liggéeyal, njabootu Cheikh Ahmad Bamba gi yëpp nga koy liggéeyal, jullit ñëpp nga koy liggéeyal. Boo duggee ci biir UCAB fi ñu toll nii, am na ci ñoo xam ni ci jamaat islamiya yëpp lañ bokk, ñi ngi jàng ci biir UCAB, moo xam muy fii, moo xam muy Dakar wala Bambey wala Saint-Louis. État bi itam xam na ko nag, ba tax mu wóolu la ba chaque année mu renouveler contrat bi mu am ak yow. Ñi am baccalauréat lañ ca yóbbu département arabe, bu ca génnee la ca des lépp ñu indil la ko. Ba ren jii, sëriñ bi, ñi ngi lay ñaan suñu Borom yokk sa kattan ba nga àttan ko. Waaye 2075 ci ay ndongo la la état bi envoyé. Ñu fekk fi lu mat wala lu ëpp 4000 yuy jàng. Kon muy ay junni junni étudiants yoo xam ne lépp yaa koy gérer. Weer wu dee, Mbàkke, say salaire yi jëm ci jàngalekat yi rek, waxuma la ñi nekk ci partie yi, muy personnel administratif, technique et de service bi nekk ci biir université bi, waaye lu jëm ci PER yi rek, muy personnel enseignant rek, li nga ciy génne ci ay millions ñu di leen fay, kenn xamul nu mu toll. Sëriñ bi, chaque mois, weer wu jot, ay millions lay génne di fay personnel boobu, jàngalekat yooyu, ndax xam ngeen ni charge université dafa cher, dafa metti. Waxuma laa nag ak consommable bi ak charge yi de fonctionnement yi ak yi ci tegu. Dañuy jaaxal sax nan la jenn jëm juñ xamul ku koy jàppale di mën a dékkoo charge bu toll fii. Nga taxawoon ci benn ziar, duñ ko fàtte, ñun waa Ansaru Diin, wax ba am loo yëg, sëriñ bi, mbokk yi fa teewoon ñëpp yëgandoo ko ak yow, nga dogu ca baaxoo woo di ko faral di def, waat ni liggéey bii dana yegg. Liggéey bi yegg na, meññeent maa ngi nii, ñi koy dund bis bu set di ci liggéey feneen, di nekk ndamul l'islam, di représenter dignement enseignement arabo-islamique ci Sénégal, ñoo xam njariñ li nga leen defal. Ñun mënatuñoo wax ndax dañ cey tuuti, waaye ñi nga formé ñoom ci seen jëmi bopp, kenn ku ci nekk moo ñu dàq wax ci jataay yu mel nii. Ba tax dañoo war a wàññi sax ñun suñ communication, bàyyi leen ñoom ñu wax, ndax ku am kudd doo lakk. Kon sëñ bi, Yàlla la Sëriñ Tuubaa taxaw, ndax moom ngay liggéeyal, liggéey bi Yàlla jëm kanam. Kaddu yi day jaxasoo parce que xamuñu fu ñu tàmbalee ak fu ñuy jeexale. Lépp am solo. Xam naa ni daal ku xam Azhar, xam Cheikh Mourtada, xam ba muy sos la mu doon sos fii ci barab bii ak jataay bii ñu toog tey ak taax yi ñu wër ak yeneen yi nekk ci yeneen barab yi, ca beneen boo fu dugg rek mu nekk ndamul lislaam. Toog naa benn bis ginnaaw tàkkusaan ci Ndakaar ca daara ja, benn waay boo ko gisee xam ne kilifa la, ñëw daal ni ma: Pire laa dëkk, maag Sëriñ Moustapha Cissé ñoo bokk wayjur. Dama dugg fii julli ba noppi, laajte ku fi nekk, ñu indi ma ci yow, may seede rek di ñaanal Cheikh Mourtada. Daal ni ma sëñ Babacar Sy daf na doon wax naan cat dana topp nit ba ci bàmmeel, waaye Cheikh Mourtada Yàlla na ko Yàlla musal ci cat. Noonu la ko ñaane woon moom ca tolluwaayam. Ni nag mënuma woon a romb barab bi ci taxawuma fi seede, ndax sama xol dafa sedd ci li sëñ Mourtada defal xam-xam ak képp kuy nit nitu diine ci réew mi. Ca boo jaaree ci buntu barab bi da nga yëg lu mel noonu. Loolu mu yëg, boo jaaree Bambey da nga ko yëg, boo ñëwee Ndaam da nga ko yëg, boo demee Fathul Manaan da nga ko yëg, boo demee Saint-Louis da nga ko yëg.
Delloo njukkal waa kër Cheikhul Khadim gépp. Daara ji nga ubbi Saint-Louis, sëñ Mamour Diarra nga ko tuddee. Ana lan moo gën a rafet loolu? Ji nga ubbi Bambey, nga tudde ko Sëriñ Saliou, mu jëm ci wàllu mbay ak élevage. Cheikh Mourtada nga tuddee ko ji nekk Ndakaaru. Ana lan moo gën a rafet loolu? Lan mooy gën di yaatal loolu? Barab bii ba ñuy teg xeeru, yaag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yéen a ko àndoon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ba ñuy ubbi faculté bi, Serigne Mountakha moo ne woon buñ ko doon teg ci puus-puus di ko puus sax, dana ñëw ànd seeg yow ubbite googu. Sëriñ bi, yoon wépp ngay liggéeyal. Li nga defal yoonu murit ab sak la ci yoon wi, ndax techniciens yiy liggéey éducation nationale nee nañ léegi balance bi dafa renversé wu, tendance bi, ndax bu njëkk sunu mbokk yi nga xam dañoo bokk ci waa kër chrétien ñoo gën rawoon ci wàllu statistique yi ci enseignement privé. Léegi nag jullit ñi nangu nañ loolu, ndax Azhar li mu teg ci balance bi ci plus de 97 000 apprenants ak ñi nekk ci université yi, moo tax jullit ñi nanguwaat nañ li ñu moom fii ci biir réew. Loolu yaa ko defal lislaam, sëriñ bi. Antal mujahidul akbar, atala allahu baqaaka fiina wa baraka fi xidmatik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.